Jërëjëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, tey di alxames 26 fan ci weeru décembre atum 2024. Ñu yaatal xibaaru timis gi, nañ ci njëkkeek la xew fële ca mairie bu Ndakaaru. 65 maire yoo xam ni ci 10 ci 100 conseillers yi ñëw daal di teewee rey tey ji réunion bi nga xamante ni conseil municipal bu mairie bu Ndakaaru doon nañ ko amal, waaye ci bàyyi gëtuk ñii di waa police. Ñoom teewoon nañu loolu nga xamante ni mooy tey jii la fa xewoon ca mairie bu Ndakaaru. Ki nga xamante ni moo fa wuutani gi ci bopp mairie bi, kii di Barthélémy Dias mi fa nekkoon maire, di Ngone Mbengue, moom ci boppam mu ngi woote jàmmoo, bàyyi xiiroo beeg ŋaayoo bi, rawatina ci jamono ji, ngir rek liggéey pour Ndakaaru. Ñu teew ci teew ko, ñu teewee ay kàddoom moom Ngone Mbengue ci micro waa IGFM.
Solo bi mooy dañu def li nga xam ne moom la ñu yoon sante, muy jéem a convoqué conseil municipal bi pour ñu mën a voter budget bi. Budget 2025, bu ñu ko voté wulee, du maire bi du mën a liggéey. Naam, administration bi mooy liggéey, mais orientation yi ak voté budget bi, conseil municipal bi moo koy def. Loolu moo tax ñu woote ko. Woowoon nañ ko nag, convoqué woon nañ ko depuis semaine dernière, mais ak li fi contexte actuel bi ñu nekk, ñëpp xam nañ ko. Loolu ñu tere ñu dugg ci hôtel de ville bi. Tey jii lañ ñu crier sur le volet pour ñu dugg ci hôtel de ville bi pour mën a toog daje waxtaan ci conseil municipal, ci biir conseil municipal bi, yenn points yi plus li ëpp solooti muy adoption kii bi, budget bi 2025. Ci suñu droit la, ndax Dakar waay yi ñoo ñu tànn, ñoo ñu fal, faluñu suñu bopp. Dañu jël 100 personnes sur des centaines de milliers de Dakarois, confier ñu ay responsabilités. Donc suñu devoir mooy ñu taxaw ci li nga xam ne moom la ñu askan bi tegee fii, loolu la ñu askan bi sante. Lenn rek, benn appel rek laay lancé, mooy que conseil municipal bi, benn parti politique moo fi war a am et c'est Dakar.
Mu nekkoon ki fa wuute ni yi, kii di Barthélémy Dias, di Ngone Mbengue ci micro waa IGFM. Ñu wax ci leneen. Suba ci ajuma ji la kii di njiital jëwriñ ji di Ousmane Sonko fas yéene def déclaration de politique générale fële ci kanamu député yi. Mu nekk nag loo xamante ni daanaka baaxoon nañu fii ci réew mi di ko def. Daanaka njiital jëwriñ yëpp def nañ ko ba mu des kii di maître Sidiki Kaba ak moom kese moo fa musul def lii di déclaration de politique générale. Suba nag kii di Ousmane Sonko fas yéene naa ñëw ak gouvernement am, daal di waxtaanee fan la jëmale, fan lañ fas yéene jëmale réew mi, rawatina ci wàllu politique ak ànd ceeg ay jëwrinam. Ñu teewlu ci leeral geek ak Assane Ba ak ci yenn ci déclaration yi nga xamante ni yëkkati nañ ko wala ñu fas yéene ko fa xaar suba ci DPG bu kii di jiitu jëwriñ bi di Ousmane Sonko.
Taarix la ci suñu dundinu république. Article 55 bu constitution moo ko tënk, wax na ni buñ la tabbee njiitalu jëwriñ yi, da ngay def déclaration de politique générale ci kanamu Assemblée nationale. Ousmane Sonko ñu ngi koy xaarandi ci ajuma gi ca hémicycle, mu nar a jàkkaarloog député yi. Dana nekk déclaration politique générale am bu njëkk en tant que PM. Mu nekk li askanu Sénégal di xaar bu baax a baax, ndax jàpp nañ ni dina tax ñu xam dëgg-dëgg fan la ñu bëgg a dem, fan la ñu bëgg a yóbbu réew mi. Waaye balaa moom PM Ousmane Sonko, ñi ko jot a jiitu yëpp ci régime yi fi jot a jàll jot nañ def déclaration de politique générale, sauf maître Sidiki Kaba mi nga xamante ni 22 fan képp la jot a occupé poste PM. Abdou Diouf, biñ ko tabbee atum 1970, nga xam ne at boobu sax la ñu taxawal fonction premier ministre, amal na déclaration politique générale am 10 fan ci weeru mars ci at woowu. Mi ngi doon wax bi mu jàkkaarloog député yi que ni dafa fekk ni njiit réew mi ak gouvernement bi, cër gi ñu jox Assemblée nationale ak considération bi ci nekk moo tax ñu ñëw taxaw seen kanam ngir ñu wax leen, wut itam seen njàppandal ci li nga xamante ni moom mooy liggéey bu metti bi leen di xaar. Ginnaaw moom, Habib Thiam jot na ko def ñetti yoon: 1 fan ci weeru janvier 81, 7 avril 91 ak 17 juin 93. Topp ci Mamadou Lamine Loum, 12 septembre 1998, Moustapha Niass, 20 juillet 2000, Mame Madior Boye, 1 fan ci weeru janvier 2001, Idrissa Seck, 3 fan ci weeru février 2003, Macky Sall, 20 fan ci weeru octobre 2004, Hadjibou Soumaré, 17 septembre 2007, Souleymane Ndéné Ndiaye, 23 juillet 2009, Abdoul Mbaye, 10 fan ci weeru septembre 2012, Aminata Touré, 28 octobre 2013, ndem si yàlla Mahammed Boun Abdallah Dionne, 11 fan ci weeru novembre 2014 ak 16 fan ci weeru juillet 2018.
Topp ci Amadou Ba, 12 ci weeru décembre 2022. Di fàttali que ni njëkkoon nañu jàpp après date ngir amal déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko, muy 13 ci weerub septembre, waaye ci 12 yi la moom njiitu réew mi daal di dissoudre li nga xamante ni mooy 14eelu législature bi. Waaye tey ji nag moom premier ministre Ousmane Sonko pare na ngir amal DPGM 27 ci weerub décembre gi ñu nekk. Ab déclaration bi nga xamante ni askanu Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar di ko waxtaanee, mu nekk occasion mu wone orientation yi nga xamante ni moom la gouvernement bi taxawal, tënku ci référentiel bu bees bu politique publique yi, muy Vision Sénégal 2050.
Alassane Ba, jërëjëf. Ñu wax ci leneen. Njiital Amnesty International section Sénégal moom nag rafetlu bu baax nguur gi dogal gi mu jël ngir jox ay ndàmpaay ñi amoon jafe-jafe wala ay gaañu gaañu ci ñu duppee ay violence post électorale ci diggante atum 2021 ba jàpp atum 2024. Ñoom rafetlu nañu lu ñu mel, waaye nag dañu ñaawlu rek di tax boolewuñ ci ñii di waa société civile bi. Ñu teewlu ay kàddoom moom Seydou Gassama, nekk directeur exécutif bu Amnesty International section Sénégal, ci propos ci micro Amadou Ba.
Ñu ngi rafetlu bu baax effort bi nga xam ne moom mooy état Sénégal def, jël lu toll ci 5 milliard ci koppar, jégle ko, maanaam ndàmpaay bi nga xam ne moom la bugg a jox ñi nga xam ne ñoom ñoo loru ci événement yi nga xam ne moom la réew mi jànkonteel ci 4 at yi passé. Soo bëggee dafay recensement tey te woowuloo société civile, day xaw a doy waar, ndax muy ñun Amnesty, muy RADDHO, muy Ligue sénégalaise ak keneen ak keneen, kenn ci ñoom, n'est-ce pas, commission bi contacté wu ko, n'est-ce pas, pour mun a am ay information ci ay victimes. Victimes ci seen bopp, ñi nga xam ne, n'est-ce pas, ñoom ñoo ñàkk seeni mbokk, n'est-ce pas, ak ñi am ay gaañu gaañu, jot nañu leen laaj, ñu bëri ci ñoom kenn contacté wu leen. Kon recensement boobu xamuñu naka la ñu na fan la ñu jaaree ba def ko. Moo tax ñu ngi leen di vraiment ñaan pour que ñu ubbeeku ci société civile, fexe bi ñun information ñu am ñu jox leen ko, yi nga xam ne moom la journaliste tamit am ñu jox leen ko, pour que les vraies victimes mun a nekk ci biir commission bi, te victime bu nekk li nga yelloo ñu jox la ko.
Ñu wax ci leneen, wax ba Ziguinchor. Foofu nag dépotoir bu public bi nga xamante ne fa la ñuy def mbalit yeeg yenn ci ay yu ñuy jëfandikoo ci kër yi ba pare. Loolu nag foofu nag jur na jafe-jafe ba tax yenn ci mbirum ñi yor alam ji di ñaawlu lu ni mel. Te foofu nag nekk na foo xamante ni béréb boo xamante ni ñenn ci ay borom xam-xam sax dañ fay ñëw di jógee foofu ca daara ju kaw ji wuti ay xam-xam ak i tamit gën a saytu yenn yoo xamante ni da leen di gën a ñoŋal. Ki yor mbirum PME ak PMI amal na fa ab tukkib ne moo ko yëkkati fa ay kàddu. Ñu teewlu ci leeral geek Boubacar Diassé ak Lamine Mandia.
Mbalit yi ñu fiy jóor saa su ne, te mu nekk ay mbalit yu bàyyikoo ci commune bu Ziguinchor te ñu koy jóor fii ci Mamatoro, ab gox gu nekk ci banlieue commune bu Ziguinchor, loraange dong lay jur ci lu ëppal ci taatu garab yu nekk ci gile gox, rawatina lépp luy taatu orange ak mandarine ci ferme agricole gii nekk ci Mamatoro, ndaxte xet bi dàq na lépp luy yàmb yi mën a tax taatu garab yi mën a meññ.
Vraiment problème la quoi, problème la, parce que pollution bi ñu am ni si dépotoir bi nii, muy mbalit bi, daf ñu sonal pour baax, daf ñu envahir. Donc mbalit bi tey bu takkee, surtout saxar bi ñëw côté yi, day san, day pousse vraiment abeilles yi dem fu sori quoi. Te loolu constat bi ñu def depuis année yi moom woon, abeilles yi am pagaille nañu amoon, mais léegi suñu ruche yi dañu toog, léegi ruche yi du ñu am abeilles yi dugg, te loolu day impacté suñu production.
Pourtant ferme agricole bu ni mel dafay faral di dalal ay étudiants yu bari, waaye it ay gëstukat yuy faral di bàyyi ko ci daara yu kawe yu gën a ràññeeku ci enseignement professionnel, te nekk ay daara yu nekk ci diiwaan Casamance wërngal këpp, waaye it Sénégal lëmm, ndaxte at mu ne ferme bi dafay dalal ay étudiants yu bari, waaye it ay gëstukat ci agroforesterie, niki étudiants yu nekk fii di jàng.
Année bi dañu def ay cent et quelques jeunes par année. Waaw, donc te dañuy former, après ñu insérer. Waaw, loolu mooy suñu force quoi. Léegi état bi jàppale ñu vraiment si mettre en place un logement, un hébergement vraiment de qualité yoo xam ne bu ñu mën a permettre ñu jël maximum de jeunes, parce que jeunes yi ñuy bàyyi ñoo gën a bëri que jeunes yi ñuy jël. Vraiment dañu am problème de stockage, parce que ñun fii moom Dañuy récolter bi ñu nekkee en pleine campagne, dañuy récolter lu bëri.
Mbir na ñëpp ne ferme bu ni mel amul ay place yu doy ngir mën a dalal képp kuy étudiant bu ko soxla. Ba tax ne ki ko fi sànc daal di profité ci visite bi ko ministre bi jagleel ngir wax ko lépp li mbébétam.
Wax nañu jafe-jafe yi secteur bi di am, donc loolu tamit jël nañ ko en compte pour suñu demee Dakar, ministère bi dina xool l'industrie du commerce, comment avoir des solutions par rapport au problème des PME et des PME de manière générale.
Laaj bu ñuy samp mooy ndax kilifa yu ko yellool daañu toxal bii la décharge publique gi nga xamante ni ab gàllankoor gu mag la ci ferme bu ni mel ak yeneen ferme yi fi nekk ci Mama Toro.
Boubacar Diassi, jërëjëf. Ñu ñëw ba boori fii ci boori Thiès. Foofu nag ab dëkk bi ñu duppee jege lool Pekes, nekk Jarka Jeng. Foofu nag dëkk la boo xamante ni manqué nañ lu bare bare, am ay jafe-jafe ndox, rawatina jigéen ña fa fare dañuy dox 3 kilomètres ngir rek mën a jotandi ci bérébu fajukaay yi, rawatina ci yenn ci nga xamante ni moo leen gën a jege. Moo tax nag fi mu ne ñuy woo ñaan nguur gi mu dimbali leen, rawatina yoon yu ñu jaar, rawatina yi tamit ay ndox yi nga xamante ni ba tey soxla nañ ko ci boor boobu. Ñu teewlu leeral geek Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Di ab dëkk bu ruqe, digganteem ak Pekes toll na ci 3 kilomètres. Rang-rang la, poussière di fa jolli, jafe-jafe lool jëm ci wàllu askan wi. Nee nañ lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram soo xam ne fi lool, rawatina jigéen ñi di mucc, dañuy faral di am ay jafe-jafe. Ñoom ñii dañuy yéeg ci ay sareet dem fu mel ni Ngaay wala Ñaaxeen di fa faju ji.
Wér-gu-yaram daal mooy lépp, surtout jigéen ñi nga xam ne si dañuy sonn. Lu Yàlla natoo dafa bari, bokkut ak góor. Ñoom war nañ leen jàppale bu baax a baax a baax a baax ba nga xam ne case de santé dinañ ko am wala poste de santé. Loolu ñu ngi koy ñaan gouvernement bi.
Commune yi gën a dellu ginnaaw ci la bokk, maanaam li tàmbalee Daaru Manaan ba Ngaay daal, bu ñu ci mënee dimbali moo gën. Fii daal jafe-jafe yi fii ne buñ ko doon wax duñ jeexal. Tëli bi nag moo ci gën a tuuti. Xam nga kon gox bi am na jafe-jafe, nañ ñu dimbali bu baax a baax. Dafa mel ni bokkuñu ci lu bëree bëri, amul ndox, amul dara. Li ko waral nag lépp moom tëli bu bon bi ci la bokk.
Jafe-jafe yi ñu am ci wàllu wér-gu-yaram tax na ay ndaw ñu nekk fii ci dëkk bi jóg lëkkaloo ak ay fajkat, ñëw fii doon fi def ay consultation jagleel ko jigéen ñi ak mag ñi ngir xool seen wér-gu-yaram. Maymuna Ñaa jóge ba hôpital Dalal Jàmm ñëwoon fii ci Pekes, nee na tawat yi ñu fi nemmeeku bari na lool ci jigéen ñi ak ci xale yi.
À part hypertension bi, am na tamit lañu naan diabète, yenn feebaru bët yi. Ku gis fii nu mu mel ak environnement beeg poussière bi, ça se comprend. Tàngatu yaram yeeg infection. Population bi ñàkk gi ñu ñàkk a jot ci structure sanitaire yi.
Waa Jarga Jeng di jóg di sàkku ci nguur gi tabaxal leen poste de santé fii ci dëkk bi, fexe nag ba defaraat yoon yi, ndaxte rang-rang la te poussière bu xonq moo fiy génnee.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Ñu jóge ba Pekes daal di jege si fii ci Tëngéej, ñi nga xamante ni projet bi ngir rek gën a mën a ñoŋal mbirum électricité, muy courant bi foofu ca gox-goxaan yi, muy Millennium Challenge Account mi nga xamante moo ŋànk projet boobu. Daanaka ñi mu impacté am nañu jafe-jafe ci jamono ji, ndax nee nañ seen koppar ba tey jotaguñ ko, rawatina ñi ngi teg baaraamu tuuma ki nga xamante ni moo yor projet bi. Def nañu ab jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir rek wax seen ay jafe-jafe. Ñu teewlu kàdduk kii di Omar Fall mi yor seen kàddu ci micro Abdou Diouf Diagne ak Mouhamadou Bamba Samb.
Daje nañoo ak ñoom MCA, daje nañoo ak ñoom n fois kër délégué de quartier bi, ñëw nañ suñu bureau fii, waxtaan nañoo ak ñoom n fois, mais on sent de l'arnaque. Li fi bëgg am fii mooy ay dóor yoo xamante ne ni Sofreco moom moo ko organisé ak Semopar, parrainé par MCA, parce que seen dirigeant yoom ñëpp ñëw nañ fii. Yenn saa yi da ngay gis ku ñëw ne la 5 mètres la, bu ngeen passé wul si 5 mètres bi, vous faites partie des PAP. Yenn saa yi ku ñëw ne 7 mètres. Si seen biir ñoom jubóowuñu, maanaam fi nga xamante ne ma nii ñun foofu la ñu nekk pour war ñoo dédommager, ñoom jubóowuñu si loolu. Chaque jour kenn ñëw wax lu bees. Waxtaan nañoo ñoom, waxtaanee te ñoom, waxtaanee te ñoom. Travaux yi, ça fait 2 mois ñu arrêté ko. Fii ngeen gis nii, fii la yem, parce que ñun ñoo fi def benn boucan ne leen tant que fayu leen ñu sunuy droit, parce que defuñu lu jaaduwul, sunuy droit la, dañuy manifester, dañuy réclamer sunuy droit, du ngeen yeggale liggéey bi. L'adjoint du préfet, il est au courant. Dem nañ fa, demati fa. Samedi bi passé ñëw na fi, wax nañ wax ñoom. Nee na yu bëri yëgu ko, yëgul woon ne travaux yi day reprendre, te moom moo ñu waxoon ne travaux yi balaa moo reprendre dañuy fay. Waa Elecnor wëlbatiku dem si suuf, un gars qui s'appelle Malick dem ci quincaillerie bi di négocier ñoom ne dina leen jox ku nekk 136 000. Au finish mu ne leen 36 000 laa leen di jox, parce que bu boobaa ñoom dañuy bokk ci PAT yi, maanaam personne affectée par les travaux. Ñoom foofu la ñu bëgg a pousse, te ñun nous sommes des PAP.
Ñu jàll fu soriwul dara Tëngéej di Diamniadio. Foofu nag waa direction des bourses bi nga xamante ñooy jox koppar gi étudiants yi di daara yu kawe yi, ñoom nag samp nañ ab am antenne foofu ca daara bu kawe bi nekk foofu ca boori Diamniadio di université Amadou Mahtar Mbow. Loolu nag ñoom liñ ci mébét mooy gën a yemaleeg wala joy fexe ba étudiants yi daal di gën a mën a jotaleeg seen koppar yi nga xam nañ leen koy fay ci mu gën a jege, ñu tamit daal di fexe ba mbirum fitna ak taxi mbirum xeexum bourse beeg yu ni mel daal di fay mën a wan leen ginnaaw. Mu nekk nag loo xamante ne lu am solo la. Ñu teewlu ci leeral geek Abdou Diouf Diagne.
Ginnaaw université Assane Seck bu Ziguinchor, Amadou Makhtar Mbow bu Diamniadio mooy ñaareelu université bi nga xam ne dar nay am nag ab antenne bu direction des bourses. Li ko tax a jóg mooy fexe ba jege étudiants yi ngir yombale leen procédure yi nga xam ne dañu koy def, te it xabaar bu ñu soxla ñeel wàllu bourse yi ñu mën koo teel a jot, bu ñu sukkandikoo ci directrice générale bu CROUS bu Diamniadio.
Antenne boobu, solo bi mu am mooy dafay permettre tey fii ci Diamniadio étudiants yi am bañ a di déplacé wu dem ba Dakar benn. Ñaareel bi, dafay permettre ñu jox leen information bi nga xam ne moom moo valable, boo xam ne direction des bourses moom moo ñu koy jox. Ñetteel bi tamit, dafay permettre ñu jël li nga xam ne moom mooy les réclamations yi nga xam ne moom mooy jóge ci étudiants yi, parce que étudiant bu nekk gis nañ ne souvent dañuy am jafe-jafe ci seen wàllu bourse. Donc baax na aussi ñuy am koo xam ne tey moom mooy toog fii di leen tontu ci réclamation yi.
Yeneen université yi nga xam ne ñu nekk ci biir réew mi tamit dana leen defal nag antenne nag bu direction des bourses. Lu ni mel sax nag mën na indi ak dal ci université yi nga xam ne nag coow lu bëri leen fay nemmeeku. Mbiru bourse nag lu si ëpp moom lay soxal la.
Parce que dañu seetlu bu ñuy lancer communiqué ci bourse nationale wala internationale yi, bourse étrangère yi, que généralement ñu dëkk biir Dakar, benn catégorie de privilégiés, ñoom rekk ci xam dara. Kon ñoom ñooy faral di ñëw déposer. Xale yi dëkk ci biir gox goxaanu Sénégal yi, maanaam ñu dëkk ay Ranérou, ay Kaskas, ay Enampor, ñu dëkk Koumpentoum, yëguñu dara, xamuñ, te dañuy am ay mention très bien. Après ils se retrouvent dans certaines universités, du ñu bénéficier sa su bourse yi parce que xamuñu. Loo tax ñun ñu ne loolu bu ñu ko bëggee saafara, il faut ñu dem ci gox goxaan yi, dem ci lycée yi, wax xale yi lan la ñu war a def pour mën a compétir comme seen morom.
Directeur des bourses nag di xam ne ci weeru janvier bi dinañu amal tournée bu mag ci biir lycée yi, ndax seetlu gi mooy xale yu bëri yi nga xam ne nag ñoo nekk ci dëkk yu sori yi amuñu xabaar bi, ba tax sax bourse étrangère yi nga xam dañ koy faral di joxe duñ ci bokk.
Ñu wax ci leneen lii di ab collectif des organisations de la société civile pour les élections am prix Nobel. Mu nekk nag lu njëkk ci lu ni mel ci organisation boo xamante ne dafay teewal mbirum société civile fii ci Afrique, Afrique de l'Ouest. Mu nekk nag loo xamante ni daanaka li ko waral liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def, rawatina ci tund Afrique bi yëpp. Ñu teewlu kàdduk ki nga xamante ni ci collectif boobu la bokk, di Moundiaye Cissé, ci micro Dissa Préra ak Alioune Diagne.
Prix bi nga xam ne dañu tànn ci ñi nga xamante ne mën nañ leen ko jox ñetti organisation ci àdduna bi, honneur la ci ñun, honneur la ci société civile sénégalaise yépp lu weesu COS, parce que COS ci liggéeyam da ciy ànd ak organisation yi ma wax. Honneur la également ci Sénégal yépp. Kon du loo xamante ne mën naa ne ndamu COS la rek, mais ndamu société civile sénégalaise yépp la, ndamu Sénégal yépp la. Boo xoolee COS biñ koy créé ca 99 lañ ko créé. Boobu Alioune Tine mu ngi ci woon, Mouhamadou Mbodj mu ngi fi woon, maître Mame Adama Gueye mu ngi fi woon. Mouhamadou Mbodj, yàlla na ko Yàlla yërëm, seetal ay yaxam. Ñoo ñëpp ñu ngi fi woon, bokk ak ñi fi nekk. Fi la ñu créé woon COS. Biñ ko créé ak Majid Ndiaye, mu ngi tëdd feebar, yàlla na ko Yàlla may wér. Ñooñu ñëpp bokkoon nañ ci ñi doon dox jàmm ci réew mi pour que élection 2000 yi am. Yàlla dogal may ñu ci ndam ba ñi seqoon mbir mi am nangu dem élection, ñu am première alternance. Kon juddu COS dafa yemoo première alternance ci.
Ñu wax ci leneen, surtout tirailleurs sénégalais yi mer nañu ba futt ci kàdduk Cheikh Omar Diagne yi nga xam ne yëkkati na ko fan yi mul bokk ci xibaar yuy lëmbee réew mi. Ñoom ci seen bopp nee nañ dàquñu fas yéene yëf yi yóbbu yëf yi ci kanamu yoon ngir rek ñu daal di joyanti ki nga xamante ne daanaka kàddu yi mu yëkkati ñu ñaawlu ko. Ñu teewlu kàddu Thierno Ibrahima Gueye mi nga xamante ne moo jiite surtout tirailleurs sénégalais yi ñu lonkaloo ci ab kuréel. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Maimouna Ndiaye ak Mamadou Diop.
Diagne waxu ko tirailleurs yi, wax ko sëtu tirailleurs yi, ka ko jox poste ba fal ko, ànd ak moom bésu fête bi, mu toog fa teew fa.
Ànd ak président de la République te waxul dara, bàyyi ba bés ba jeex mu ñëw ëlbatiku def loolu mu def. Kon Cheikh Oumar Diagne bu ñuy wax traître kañ ci moom moomu la, moom mi nga xam ne mooy lekkuma ci ceeb ci ganaar gi waaye ñeex mi danaa ci naan. Kon Cheikh Oumar Diagne li mu def daf ñu metti, naqari na képp koo xam ne surtout tirailleur sénégalais nga. Naqar googu nag moo tax tey ñu indi presse bi ak international, te lii benn part rek bu ñu def. Bind nañu plainte, jox nañ ko procureur de la République, woote nañu conférence de presse, presse internationale ak africain yëpp ñi ngi woote. Li ñu bëgg ci nguur gi mooy mu tekki ndomba tànkam, dàq ko, génne ko ca palais ba, ndax Cheikh Oumar Diagne kat lii mu wax tirailleurs yi yamu ca, waaye du tey la ko mës a wax. Cheikh Oumar Diagne kaddu gu mu yëkkati rek ñëppay téye seen gémmiñ. Pour lan? Bu ñu tekkiwul ndombal tànkam, ñun danañ dajewaat comme ni ñu daje nii, woo presse bi, passer à la vitesse supérieure, de def nag boo xam ne marche africaine lay doon. Marche bi ñuy organiser, waxtu wi ñu koy dox, Guinée dinañ ko dox, Mali dinañ ko doxandoo, Côte d'Ivoire dinañ ko dox, Tchad dinañ ko dox, ñëpp dinañ àndandoo. Bu waxtu bi jotee à 8 heures 0 minute dañ ko déggoo ci téléphone ba kenn ku nekk taxaw, ñu woo presse africaine et internationale daal di ne suñu réew tirailleurs yi ñu honoré woon, benn ministre da leen a saaga, wàññi seen worma, te suñu président de la République réagirul, suñu premier ministre réagirul.
Ñu wax ci leneen. Diary Sow mi fi réeroon ci atum 2021 feeñaat na, ndaxte ñibbisi na fii ci réew mi ba dem ca dëkkam ba mu sosoo. Moom nag, bu ñu fàttalikoo, ci atum 2021 moo fi étudiante bi nga xam ne moo réeroon ca France, coow lu jur lu ne, information yi jàll ci réseaux sociaux yi. Gannaaw ba mu feeñaat tey ji nag, dem na ci dëkkam. Ali Bandel Niang gunge nañu ko, waaye moom it wax na ni ab homme d'affaires di Arona Dia moo ko yàgg jàppale, rawatina ci taxawaayam ak yeneen ci yu nga xamante ni da ko doon joyanti. Ñu teewlu ci leeral geek Ali Bandel Niang.
2021 la ne woon mes ni menteng ba mu nekkoon actualité, waaye nag Diary Sow waxtu wi mu ngi ci réewum Sénégal. Diggante bi nag lu bari def see xew, ndax nag Diary Sow mu ngi waajal ngir jot diplôme ingénieur lu jëm ci wàllu data ak itam intelligence artificielle.
Li xewoon mooy ñun étudiants étrangers en France dañuy teg ci condition yoo xamante ne parfois mën nga di réer, mën nga di questionner sa bopp, parce que da ngay rencontrer racisme, da ngay rencontrer ay professeurs yoo xamante ne duñu gëm ci yow, te culture bi tamit c'est pas la même chose. Et c'est pour ça que à un moment donné donc ma jël benn pause.
Bu fekkente ni nag Diary Sow carrière am jot nañ ko sauver ba mu jaaraat yoon, dafa dajeek beneen intellectuel bi nga xam ne ci atum 70 nekkoon na lauréat concours général, soppeeku tey nekk homme d'affaires. Harouna Dia nekk ca Burkina Faso jëlal dossier bi loxom ngir kon conduire destiné wu xale bu ji.
Li tax ma changé complètement, Harouna Dia surtout, moom moo nekk sama wet depuis 2021, moo nekk sama wet di ma encourager, di ma jàppale bu baax, te mënuma ko fay. Déjà psychologiquement dalay encourager, parce que daf lay gëmloo sa bopp te dafa gëm si yow, te mu may jàppale di fay sama école, di fay sama cursus, sama carrière, am sama diplôme en prépa. Après ma continuer si école d'ingénieur et en ce moment maa ngi def wàllum IA ak data, te ren laay pare jàng.
Kon ci waxtu wi nag Diary Sow ak ki ay waajuram dañoo ñëw kon nemmeeku dëkk Wendou Bosséabé di dëkkub juddu parayam bi di Harouna Dia.
Li ma ut si Wendou Bosséabé mooy xam parcours Harouna, parce que nit ki dafa jóge foo xamante ne lépp nekkoon si contre li muy def, kenn bugg ko yóbbu école. Moom mooy première génération bi nga xamante ne dem nañ école te mën nañoo jàng. Nga gis boobu xale mu juddoo fii comme ñi ñëpp, mu mën a gëm boppam ba réussir, ba ñëwaat di aider nit ñi.
Bu diplôme bi duggee ci biir poste, Diary Sow kon war a dugg ci marché ngir wutub liggéey, waaye bokk na ci rêve yi mu amee, maanaam samp fondation bi nga xamante ni day yëngu ci wàllu étudiant yu excellence yi nga xamante ni dañuy faral di ami bourse te ñu leen di yabal ci réewum Europe te ñu mujj dëkkee toltalaan.
Ñu wax ci wàllu tàggat yaram yi, li nga xamante ne waa CAF teg nañ ko ci daan ci kii ñii club bi di waa Jaraaf bu Dakar, lu tolloog 30 million ak ñeenti match yoo xamante ni ay supporters duñ ko teewee, ñu duppee ko ay match huis clos. Loolu la waa CAF daan gannaaw seen match bi nga xam ne amaloon nañ ko fii seen diggante ak USM Alger le 8 décembre bi ñu génn la woon fii ci Ndakaaru, stade Maître Abdoulaye Wade, te mu amoon ab xeex ak yenn ci ay coow. Loolu nag ñii ki nga xamante mooy yor kàddu club bi di Léonard Diagne dàq na lu ni mel, nee na lii ci sanction yi dafa daal di nekk lu saf lool, rawatina ñoom ci seen bopp fas yéene nañ déposer ab recours. Ñu teewlu ay kàddu.
Mun a wax pour l'instant nii mooy bañ ko jàngatee mooy décision bi doy na waar lool, yéem nañu te jàpp nañu ne jaaduwul li ñu bëgg a teg ci doxu Jaraaf. Donc loolu yëpp nag tax na incha Allahu rabbi ñun Jaraaf dinañ interjeter appel. Te li ñu si gën a yéem sax mooy daanaka nit ki boo koy sanctionné sax da nga koy naan def nga lii, def nga laa, mbaa lii, ba nga xam ne dina xam ne lii def na ko mbaa defu ko. Te ensuite match bi li fi xew keroog, ña newoon ci stade bi ak ñu toogoon seen kër di seetaan télé, ñëpp gis nañu lu xew. Donc jàpp nañu ne lii comité jury disciplinaire Confédération africaine def, dafa def daal lu ko neex, te ñun Jaraaf duñ ko nangu. Loo tax dinañ interjeter appel. Te ba waxtu gii may wax ak yéen, xamuñu sax nag nigam Algériens yi nga xam ne ñoo andi coow gi lan yan sanction moo dal seen kaw, parce que loolu tamit CAF waxuñu ci dara. Te bëgg nañu CAF leeral tamit suñu xel ci mbir googu ba xam ndegam Algériens yi sanctionné nañu wala sanctionné nañu leen.
Ne ko kàdduk Léonard Diagne bokk ci Jaraaf bu Dakar gannaaw sanction yi nga xamante ni waa CAF teg nañ ko seen kaw. Ñu wax ci wàllu beneen, ci wàllu tàggat yaram, di waa canoë kayak. Ñoom nag ci jafe-jafe la ñu nekk, ndaxte ñii bokk ci fédération bi di ŋàññi ki nga xamante ne mooy njiit li di Ada Fall, daan dañoo jàpp ne lépp ci nga xamante ne jafe-jafe yi di fédération bi li muy dund, rawatina moom it dafa jiite ngir solos boppam rek. Moo tax nag ñuy woote ministère des Sports ngir rek mu mën a joyanti, woote ab ndaje boo xam ne nañ mën a joyanti fédération canoë kayak. Ñu teewlu ay kàddoom moom Moubarak Wade ci micro wu Cheikh Sadibou Diarra.
Ay réunion de bureau gëj nañ def, ay réunion ci comité directeur bi gëj nañu. Lépp loo xam day xew ci nga xam ne da ko war a def ay événement sportif yoo xam ne da koy def, bureau bi du yëg. Décision yi nga xam ne da koy jël, bureau bi du yëg. Wala ba nga xam ne su desee ay 2 jours lay def juste benn note ne dañuy def nangam, alors que yaa amul benn réunion boo xam ne waxtaan nañ ci wala décidé nañ ci. Décision yi muy jël yëpp moo koy jëlal boppam. Dépense yi nga xam ne mi ngi koy def au niveau de la fédération, ñun xamuñu nu mu demee, fan la ko jëlee, fan la ko lijjantee. Donc day ñëw rek def ay kiiwam. Soo waxee mu ne moom ay partenaire personnel am ak partenaire am nangam la. Bateau yi nga xam ne mi ngi jël di ko joxe, du loo xam ne bureau bi yëg na ko, ñun membre du bureau yëg nañ ko wala dara. Dañoo jékki saa mu ne génn na ay bateau yoo xam ne convention moo ko dugaloon au niveau du Prytanée militaire. Boo lu ñuy gën a ñaawlu mooy su waree def événement, soit des fois ay athlètes nga koy déggee, wala boog nga dégg ko par rapport ci presse bi, moom mu communiquer ci wax ci, mais sinon duñ ci am benn loo xamee ni yëg nañ ko. Courrier yi nga xamee ni day jógee à l'international, te courrier yooyu suñ ko doon xool tey ay congrès la yoo xam ne ay poste wala ay yoo xamante ay formation loo xam ne ay xale mën nañ ci bénéficier, parce que du ci communiquer, du ci wax, intéressé wu, parce que ñu dañ ne mënuñu nekk ci ay problème pendant des années, depuis 7 ans ñu nekk di daw doo dàkk ak benn nit. Mais ñu xool ne que tout le temps au niveau du ministère des Sports dafa am ay blocage yu fay am yoo xamante tey jii ça ne fait pas l'intérêt du sport. Donc suñu sañoon tey jii ministre bi gëstuwaat loolu, gëstuwaat sport. Tey aviron day dem kii mooy dem ci Jeux olympiques. Suñu sañoon tey day am ay champion yoo xam ne dañuy taxawal Sénégal, te xam naa ne mën nañ ko.
Ok, mu nekkoon kaddu Awa Thiam, vice président bu fédération sénégalaise bu canoë kayak, doon listé jafe-jafe yi nga xamante ni fédération bi mi ngi koy dund ci jamono ji. Mbokk yi, li moo gënoon fës ci xibaaru timis ki nes tuut, Chérif Diop dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desandi ak programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.